Am itam nag hadis boo xam ne Muhaadatu alxadawiya wa an Muhaadata alxadawiyati annaha sa'alat Aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min kulli shahrin thalathata ayyam? Qaalat naam. Fa qultu min ayi shahri kaana yasuum? Qaalat lam yakun yubaali min ayi shahri yasuum. Rawahu Muslim. Muhaadatu mi dafa laaj soxna Aïcha ne ko ndax yonante bi daana woor ñetti fan ci weer wu ne? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana ñetti fan yum daan woor? Mu ne ko amutoon paal ci ana yéen ñetti fan la, da daa woor rekk ñetti fan ña. Mel ni nag hadis boobu moom la waa Malik ñoom sukkandikoo ba ñetti fan ñoom tëkkuñu ko ci ne yeela mbaa yeela. Teewul nag hadis yu bare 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 bari ràññeel al ayyaam al biid yi ñu waxoon léegi. Woor ñetti fan ci weer wu ne mel na ne jafewut te dañ koo feddali lool lool ba daanaka Abu Hurayra ak Abu Darda ñoo xaw a daje ci nañ nettalee ak nañ waxe. Ndax Abu Hurayra dane awsaani xalili sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin siyaami salaasati ayaamin min kulli shahr wa rakxatay duha wa an uutira qabla an anaam, muttafaqun alayhi. Abu Darda ne awsaani xabibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi salaasin lan adahahunna ma xishtu bi siyaami salaasati ayaam min kulli shahr wa salaati duha wa bi an la anaama xata uutir. Rawahu Muslim. Abu Hurayra dane sama xarit ba dama dénkoon yett, ba ci jëkk mooy di woor ñetti fan ci weer wu ne, ñaareel ba di julli ñaari rakka yoor yoor, ñetteel ba di wetar bala ma tëdd nelaw. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Darda it ne sama soppe ba dama dénkoon yett yoo xam ne li feek maa ngi dund duma leen bàyyi. Ba ci jëkk mooy woor ñetti fan ci weer wu ne, ak julli yoor yoor, ak bala ma tëdd wetar. Am na itam hadiisu Abdullah ibnu Amr ibnu Haas mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sawmu thalathati ayaamin min kulli shahr sawmu dahri kulli, muttafaq. Ne yonent bi nee na woon woor ñetti fan ci weer wu ne mi ngi mel ne woor jamono jëpp jëpp jëpp, boo ko defee rek mel na ne sa jamono jëpp woor nga ko. Nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañ ko sib bañ kaa def moo gën. Ba ci jëkk mooy am bis wala weer woo xam ne danga warlu di ko woor saa yu ne, mel ne nga warlul Yàlla alxames ju ne nga woor ko, mbaa altine ju ne nga woor ko, mbaa nga warlul Yàlla weeru gàmm wu ne danga koy woor, mbaa nga warlul Yàlla ne at mi yëpp yëpp bis yi nga xam ne ñoom nga suñu te woor rek ñoom nga ci bàyyi. Warlu googu day nuru lu baax loolu, waaye dañuy bañ boo xasee warlu woor bis sàngam Saa yu ne, mbaa weer sàngam saa yu ne, mbaa lu ko nuru, danga ko di def léeg-léeg def koo xam ne sa xol seddu ca, warlu ga nga ko warlu woon rek moo tax nga àgg ca, mënoo ko ñàkk def, waaye doo ci ànd ak xol bu sedd, doo ci ànd ak xol bu tàlli. Nga xam ne kon bu ñu nee sopp nañ alxames ju ne boo ko mënee woor ko, mbaa altine ju ne, mbaa ñu ne sopp nañ weeru baraxlu mbaa weeru tam xarit wu ne nga woor ko itam, bokkut ak nag nga warlu ko. Boo xasee warlu te daal di mel ne weeru koor doo ko sañ a bañ a def, te lu bari nga àgg ca warlu ga nga ko warlu woon rek tax doo ko mën a bañ a def, waaye sa xol moom du ca sedd, doo ca amuk tàlli. Loolu nag lañ cay bañ. Kon li gën rek mooy nga yaatal sa bopp rek, am yéene daal bu àggee ci bisu altine mbaa bisu alxames mbaa beneen bis boo xam ne taamu nañ ko ko woor, ngay ñaan rek boo ca àggee man koo woor, woor ko te bañ koo warlu nag, nga xam ne day soppiku warugar ne weeru koor ci yow. Man nga caa teg woor bisub gàmmu ci nun ñi nga xam ne nooy gàmmu ak di fonk gàmmu. Bis boobu taamu wuñu ku ko woor. Ba tey nun ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuuba mën na noo limaale bisub màggalu Tuuba, ndax ndegam sëñ bi dafa digle lu waay man ci xeeti ganale di tàmbalee ganaar ba ci gëléem na ko ko defal ci bisam boobu. Tey mel loolu kon mënta ànd ak woor, tey mel ne kon wan gannaaw nganale googu moom daal daa mel ne bis boobu mënta déggoo koor. Kon nun ñi koy def say boo rek lu ci moytoo koor. Nga teg ca di gane ji nit mu noppi yóbbaale koor te fekkutoon nga wax ko ko bu ngeen déggoo ca. Di gane ji nit mu lay waajal teraanga lum la ganalee nga dem yóbbaale koor daal bett ko, taamu wuñ ko. Boo ci waxtaanee moom nag ba mu xam ne koor ngay àndaale moom baax na. Ba tey ku amee bor ci koor lañ gën a taamu mooy nga fay bor ya ba noppi door a woor nag kooruk naafila. Teewul nag man nga amee bor ci koor ba noppi te du tee nga woor kooruk naafila, ndax dañuy wax ne boo amee bor ci weeru koor lañ gën a sukkandikoo ci yoonu Maalik moom mooy bala laa fay gaa war dëgg-dëgg nga àgg ci weeru baraxlu wa ba mu des fan yu toll ne ya nga xam ne moo tolloog bor ba nga amee. Li fe ngay àgg ca booba rek kenn du la géttan ci fay bor ba. Kon nag soo amee bor ci weeru koor wi te bëgg a def juróom-benn fan yooyu nga xam ne moom lañu def ci weeru korite wi, nañ ko waxe woon léegi, man ngaa def juróom-benn fan yi door a fay bor ba ci wax ji gën a wóor. Am na ñu naa nag boo fayul ba noppi door a def juróom-benn fan yi doo am lañ ca diggee. Waaye wax ji waaye daal lañ gën a sukkandikoo mooy axa kay man ngaa def juróom-benn fan yi ba noppi door a fay bor boo amee woon ca koor ga. Nu far ci teg sart yi tax boo dee tukki mën a bañ a woor. Sart bu jëkk bu mooy tukki bi na mat dox bu wàññi 72 kilomètres mbaa 83 kilomètres mbaa daal ñu wuute yi amee lim ba nga jàpp ne moom moo tolloog doxub wàññi na tukki ba mat loola. Su fekkee nag la ngay tukki matul loola, nga jàppoon rekk ne kuy tukki Sañ naa bañ a woor ba teelaa woor it, fay rek moo la ci war, waaye kenn du la alamaan. Ñaareel mooy tukki ba nekk tukki boo xam ne sañees na ko, bañ a doon tukki mooy Yàlla. Bu tukki ba nekkee tukki mooy Yàlla moom, kooka du saña bañ a woor. Su wóorul rek war a boole fay ak fay alamaan boole ci. Ñetteel nag mooy mu amoon yéene bañ a woor naka jekk ci guddi ga, waaye su fekkee xasoona dogu ci ne day woor, bu nekkee ci tukki ba lay tax mu sañ a dog rek mooy mu dem a dem ba sonn coono boo xam ne mënta ñàkk dog, mu door a dog. Ñeenteel mooy na tàmbali tukki ba laata fajar di fenk, nga xam ne laata fajar di fenk dana fekk mu àgg ca fa nga xamee ne sañes na fa tàmbalee wàññi julli yi. Bul fàtte ne jàngaloon nañ la barab ba nga bàyyi ko di tukki, ana fan mooy fa nga xam ne boo fa àggee tàmbalee wàññi julli ya. Dañuy sart nag tukki bii nga xam ne ci ngay saña bañ a woore, nga tàmbali tukki ba laata fajar di fenk, nga xam ne da nga àgg ci fañ sañ a tàmbalee wàññi julli ya laata fajar di fenk. Nga seetlu ne loolu nag ci bis ba nga xam ne ci la génne di tukki lañuy sart loolu, waaye duñ ko sart ci bis ya ca des. Ba tey naafilay Ramadaan yi lu mata fonk la. Waa Maali nag dañuy wax ne su fekkee ne soo jullee yow rek bañ a dem ca mbooloo ma ci jàkka ja, doo tàyyeel, te it nekkoo kilifa goo xam ne sax ñàkk a dem day tax nit ñi bañ a dem. Kon yow nga beru naafila yow rek moo gën nga dem ca mbooloo ma. Bu fekkee nag boo demul rek mbooloo mi daal di tàyyee la dem, wala sax yow sa bopp soo demul ca mbooloo ma doo sawar, mën na am sax doo naafila, kon demal ca jàkka ja ca mbooloo ma. Teewul nag am na ñoo xam ne yaxu addisi bee wax ne man qaama maa imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla, ku ànd ilimaan ci julli ga ba mu noppi ñu bindal la tuyaabay ku fanaane julli guddi googee. Loolu tax na ñu bari di taamu dem ca jàkka ja ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal. Su fekkee nag danga bëgg julliwaat yeneen julli ni ki naafila yi ngay gis ci téere Sëriñ Suhaybu mbaa yeneen, nee nañu mën nga bu ilimaan dee wetar nga ànd ak moom ca rakkab wetar ba, waaye nag bu sëlmalee yow nga bañ a sëlmal, jóg teg ci ab ràkka dal koy tollanti, kon dal ne doon ñaar, kon ànd nga ak moom ba mu noppi, te it tollanti nga ràkka wetar ba, nga xam ne kon ba léegi mën ngaa def nag julli ya nga bëgg a def, daldi wetar nag benn ràkka. Loolu nee nañ mënees na ko. Ndegam nag yaa ngi doon dégg boobu tey ñu naa Ku def nangam fay rek moo ko cay war, waaye alamaanu koor du ko ca war. Léeg-léeg ñu ne war naa fay ba noppi fay alamaanu koor boole ci. Kon warees naa xamle lan mooy alamaanu koor ak lan moo koy waral. Kafaara maanaam alamaanu koor ci cosaan dafa nekkoon yett, waaye benn bi muy goreel ab jaam moom moo mel ne amatut léegi. Yaar yi des nag mooy lele. Lele bi mooy 60 miskin mbaa nga ne rek 60 ñu loru, kenn ku ne nga jox ko ab liibar. La ca xaw a jafe nag mooy faaw nga matali lim bi muy 60 yi, doo mën a boole nangam ci ab lim jox ko kenn mbaa ñaar mbaa ñett, faaw rek nga matale limum 60 yi kenn ku ne ab liibar. Ñaareel ba mooy benn bis boo war a fay alamaanu koor nga wooral ko yaari weer yoo xam ne day sësaloo, boo ci dogee tey ko rek war a tàmbaliwaat. Nga xam ne boo amee woon ñaari fan ñoo xam ne bu ci ne war nga koo defal alamaan, da ngay woor yenti weer yoo xam ne faaw yaar yee day sësaloo, yaar yee sësaloo. Bu la neexee nag boo wooree yaari weer muy alamaanu benn bis nga noppalu nag door a tàmbaliwaat ci yaari weer yi ci des.
Am na juróomi sart yoo xam ne ñooy tax alamaan ba war. Ña nga xam ne itam ñoom la alamaan bay war, boo kon wàññi ci ay benn benn daañu mat 7. Am na sax nu ñu koy teqalee noo xam ne benn benn yooyu daañu dem ba mat 10. Sart yi tax alamaan a war ba ci jëkk mooy dog koor ga ame ci weeru Ramadaan. Jàppal ne koor gu bokkutoo Ramadaan lu mu war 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 ku ko dog itam du tax alamaan war la ca. Ñaareel ba ka dog tey ko, koo xam dafa fàtte woon rek ba dog te su ko alamaan. Ñetteel ba mu coobarewu ko, ku ñu forcé ba mu dog alamaan du ci am. Ñeenteel nag mooy xotti ormay koor ga, koo xam ne dog na waaye jubluwutoon a xotti ormay koor gi, daa jàppoon ne sañ naa dog te teg ko fu wér ba tax mu dog, alamaan du ca am. Juróomeel bi nag mooy mu xam ne loolee mu def muy dog koor ga lu araam la. Bu doon koo xam ne dafa miinut mbir lislaam di ci door a dugg, xamutoon ne loolee mu def lu araam la, du am alamaan. Mel ne mu jote caag commissaire xamutoon lu araam la, kenn du ko ci alamaan. Boo dee wàññi nag benn benn yi nga xam ne ñoo war a fay alamaan boobu, dañ ne mën naa dem ba ci 10 ci teqale. Man ngaa jëkki ku woor ba noppi dem joteeg jigéen ca sawukaay ba. Nañ ko waxe woon, bu joteeg koo xam mënees naa joteeg moom, doon ci sax lam joteel day bahima niki am xar wala bëy, bu dara génnut it ndegam moo ko tey rek, xam ko xamaatoo ko, kenn forcé wu ko ca, Day fay ba noppi fay alamaan boole ci. Ñaareel ba mooy koo xam ne da ko tey génne man yu, moo xam ci laalante ci yaram la wala ci leneen, doonte sax xalaat xalaat bu yàgg la wala xool xool bu yàgg, bu man yu génne rek mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko. Lu may nag lu ko dal du ko daawul dal, lam xamoon ci boppam mooy bu yàggalee xool mbaa xalaat it du tax man yu génn. Bi yoon nag